Ok, noo tudd yow?
Ablaye.
Ablaye naka?
Ndaw.
Ablaye Ndaw. Waaw, sama gars yi, ngeen gis ko bu baax a baax. Ñii ñooy woy kabaadaay ñi fi nekk di nax nit ñi, di jël seen mobile yi, di jël seen xaalis yi, naan la kay talal sa loxo ma ñaanal la. Xam nga, suñ paree nga rib ko sa kanam. Lépp loo am sa loxo dañ koy jël, moo xam mobile la, moo xam xaalis la, li ñu fekk sa loxo dañ koy jël. Ngeen xamee ko bu baax a baax. Soo leen déggee waa kabaadaay, waa naxaatekat yi, fenkat yi, duulkat yi moo nekk ñi. Nga ne noo tudd nga ne?
Ablaye Ndaw.
Ablaye Ndaw, foo jógee ko? Casamance?
Man maa jógee Casamance.
Ban dëkk?
Buduk.
Yéen seen liggéey mooy fen, ah?
Maa ngi jégalu.
Waaye dama laa laaj ndax seen liggéey mooy fen? Kon seen liggéey lan la?
Maa ngi jégalu.
Dama laa laaj seen liggéey lan la, di wër di fen di duul, ah? Bro, ay sigil xool ma, sigil xool ma, wala nga dem fanaan police léegi léegi. Seen liggéey mooy lan? Non, seen liggéey mooy lan, wër di fen?
Man damay béy.
Yow lay bay?
Dëgg feneen damay béy gerte, damay béy.
Non, waaye nag dafa ndànk ma wax la, bro, yow sàcc nga, waxal waaw.
Non bro, dëgg dëgg.
Non, bro, sàcc nga, waxal waaw.
Bro, dëgg dëgg.
Amu billahi wallahi talay, soo waxee beneen wax da nga waxal dëgg, bro. Xaaral, gis nga ñu taxaw yëpp ay ponkale, ay boy ponkal ñoo fi nekk. Dañ laa dur ba nga dee te dara du xew. Non, xaaral rek, non, xaaral rek. Yow waa Kabada nga, waxal waaw.
Man waa Kabada.
Yow waa Kabada nga.
Waaw.
Waa Kabada nga, waxal yéenay nax nit ñi, waxal waaw.
D'accord naa.
Waxal yéenay nax nit ñi, yéenay fenal nit ñi, waxal waaw.
D'accord naa, waaw.
Sometimes nit ñi dem si banque yi, si Western yi, dem receive seen xaalis, ngeen ñaanal leen, gars yi tàggoo seen soxla, ngeen jël seen xaalis, waxal waaw. Waxal waaw.
Waaw.
Da ngeen dee taxaw si Western yi, waxal waaw.
No problème.
Da ngeen dee taxaw si banque yi, waxal waaw.
Man loolu yëpp.
Non, bro, waxal waaw.
Waaw.
Da ngeen dee taxaw si banque yi, ku withdraw xaalis ngeen jël ko si moom, waxal waaw. It's true. Yéenay boy Kabada yi, waxal waaw.
Waaw.